Ni maam mu ñëw seen kaw daf leen a arrangé ci biir combat.
Mais bien sûr, Baye Balla, da nga war a jàpp, kenn werantewul waroo jàpp, mais adversaire bi mi ngi arrière ba arbitre naan ko taxawal. Yow gëm naa ne boo teeyoon tuuti rek, Ñang Baalo dañ koy jox avertissement. Parce que wër-wërloo bi, arrière arrière bi jëmul kër. Pour mu privilégier di ko def, day fekk yow yaa ko topp mu doog ko def. Mais bu fekkoon Mbaye Gouy Gui dafa avancé benn, avancé ñaar, daal di taxaw, Ñang Baalo day taxaw. Mais comme Mbaye Gouy Gui mi ngi ñëw mel ni ku àndut ak sagoom, di song, di xeex te amoo garde, te avant ñuy jàppant, avant muy daw di jëli, dafa jël ay coups. Jël na fa une deux, donte doon na fa crochet, mais crochet yi nga xam ne dañ ko doon xeex ci kaw, ay daanaka coups yu deful impact la. Mais benn uppercut moo changé làmb ji, Baye Balla. Benn uppercut moo tax làmb ji changé, muy uppercut droite Ñang Baalo. Dafa ni ko tell Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui daw songu, lu ma am jël. Lan la fa fekk? Ñu fàq la nga def kat appi, kat appi la daan woon diggante moom Moussa Ndoye. Ah, munoo nekk xale ba pare, Baye Balla, sax yenn combat yi ne combat safara da nga koy ñàkk. Mbaye Gouy Gui sax boo nekkee njër le mbër lewet, munoo dóor bu bari di benn bennal, bu la jàppee nga wut foo tëdd. Xolal ñi Mbaye Gouy Gui daan yépp duñ ay xeexkat. Wax naa la ko fii keroog, muy Marley, muy Armée, muy Quench ak yeneen mbër yum daan, duñ ay bagarreur. Mbër yu ko indil safara ci biir géew yépp teg bakkan, Mbaye Gouy Gui da koo ñàkk. Lii mu teg wax Bawol, gars yi duñ ko ko baal de.
Ci kanam tuuti xam naa dinañ waxtaane prochain adversaire u Mbaye Gouy Gui. Also Fedio, démb yaakaar naa ni seetaan nga combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo. Waaw, naka nga ban jàngat nga def ci combat bi? Après polémique bi bari na nag. Toujours benn wax la gars yi di wax, mooy Mbaye Gouy Gui dafa dese ñeme ay encaissé ay coups. Parce que dañuy gis ni saa bu encaissé coup rek, li muy yàq ci làmbam dafa bari. Te démb dafa mel dafa confirmer loolu. Coup yi mu jël ci combat bi, dafa yàq làmbam.
Dëgg la, waaw. Baye Balla moom dafa am toujours rek lu may wax ci làmb quoi. Am na loo xam ne saa boo ko liggéeyee ci làmb, da ngay moytu lu koy yàq. Parce que Mbaye Gouy Gui tamit mi ngi bëgg a yàgg ci làmb. Mbaye Gouy Gui depuis 2015, 2014 la bëri premier combat arène am ba tey jii nii yaa ngi ci làmb. Mais Mbaye Gouy Gui ñun mënuñu ko comprendre, parce que dafa am lu Yaxya Jóob Baasul wax ci làmb. Mu ne moom fi xale yi toll di am di tal ay noos, moom ba mu ci tollee saa bu amee da koy dem investir ci boppam. Ndax sport la ñu wax. Te comme li ñuy wax rek, sport lutte avec frappe, wax ñu lutte simple. Parce que moom taxaw na ne xalaatuma bëri lutte simple ci sama àdduna, parce que weesu naa ko, man ci lutte avec frappe laa nekk. Mais kon na mise wu ci boppam mooy lan? Mooy li nga xam ne moom la manqué, mu dem uti ji ko. Parce que Mbaye Gouy Gui saa bu bëriwee rek, benn chance rek lay am ci làmb, mooy su jàppee mu jeex. Léegi bu jàppee mu jeex na, léegi boo jàppul nan ngay def? Boo jàppul nan ngay def?
Jom bi jabet.
Ba ngay bëri ba léegi bu jàppee mu jeex la ñuy wax. Tey ji nga am combat boo xam ne mun naa ne combat bu lay génne loon, parce que Mbaye Gouy Gui dafa mujjee am ndam boo xam ne ndam bu rëy la ci biir carrière am. Quench la daan. Quench premier combat am la gëj a daanu ci lutte pure.
Avec frappe.
Si waaw, ci lutte avec frappe, lutte pure, parce que Alioune Seye 2 daan na ko, mais du ko dóor mu daanu. Kon Mbaye Gouy Gui ci bëri la daan Quench, ci Quench li mu gën a mën. Kon tey bu ñëwoon teg ci Ñang Baalo, kon day sànni karawaas. Day dem bëri ji ñu bëgg bëreel ci làmb. Mais dem Mbaye Gouy li mu bëree lan la? Contre nature. Mooy loo xam te ne moom mënu ko, xamu ko, mu ne xaaral ma ñëw def ko, parce que Sénégalais yi toujours benn wax la ñuy wax. Kon xaaral ma won leen sama bopp. Mais ni la ñuy wane nit seen ni ngay wanewee sa bopp mooy daw di topp koo xam te ne benn mi ngi en arrière, te yow xam nga ne kii li muy en arrière pour ragal la, retrait record lay def pour gis la. Parce que am Waaw, yaa ngi dégg.
20 millions yi di ñëw.
Léegi nag ñaar moo am, mooy démb Ñang Baalo mbërëm dafa feeñ. Ñang Baalo démb lay soog woon ne moom mbër la. Parce que dafa doon ñëw pour wane boppam, wane na boppam ci wàllu làmb ba pare. Démb li Mbaye Gouy Gui waroon a def la Ñang Baalo def, mooy bëri ci expérience.
Ah, démb expérience la indi.
Non si, parce que mooy.
Wala consigne la bëree.
Waa, consigne mooy ñi bëre combat bi ñu ngi ci ginnaaw, ay Boy Faye, ay Giro Seras, ay Franc, ay Obali, ñooñu ñoo bëre combat bi. Mooy Mbay boo ñëwee xeex Ay aada booy bawal, ndaanaan yooyu, ñooñu nga xam te ne dàq leen bëri amul benn njëriñ ci làmb.
ay aada booy bawal.
Ñooñu ñoo bëre combat. Mooy Mbay bis boo xeexee ak moom li mu bëgg da koy am. Léegi moom bàyyi koog bis bi. Xam naa ne dina ñëw def lu mu mënul. Ñaar mooy am, saa bu defee lu mu mënul bu dina jël coup songu songu bu baaxul, wala mu jël ko bëgg fay ba dóor ko mu daanu, parce que gardam baaxul. Mais gis nga ba mu ko defee li ko ci fekk. Foog Mbaye Gouy Gui defaraat làmbam, parce que chaque jour nii lay daanuwee digganteem ak Zarko. Mbaye Gouy Gui dafa ñëw ñu daan ko par quatre appuis, digganteem ak Moussa Ndoye mu ñëw daanu par quatre appuis, démb mu ñëwaat comme noonu. Lan mooy problème mu Mbaye Gouy Gui? Da nga kanamee, mais booy song na nga xam ban temps nga war a song. Mbaye bañu ñu sax mu topp ki nga xam ne mooy Ñang Baalo, mais bu koy topp na ko topp ci stratégie. Na ko topp comme ni mu toppee woon armée, toog ci ay tànkam.
Di dox ndànk di ñëw parce que poids lourd nga.
Mel ni kuy wuti service.
Waaw, saa boo jéngee rek da ngay daan, parce que Mbay dafa diis ba pare dafa kaname. Mbay booy xool toujours rek quatre appuis lay daanoo, ginnaaw avant défaite yi nga xam te ne am na ko, avant défaite yi nga xam te ne moom la mujjee am ci làmb. Mais Mbay démb li mu bëree, bu doon dañ ko ciy noté mal lay am. Bëriwul benn bëri benn loo xam te ne neex na Bawol Bawol yi. Non, non, gisuñu ko. Du xeex ba, du bëri ba, deful dara ci làmb. Dafa ñëwoon pour daanu te ñëw na pour daanu. Kon li ñuy wax rek, démb dafa këpp yalwaanu Bawol Bawol yi. Waaw, dafa këpp yalwaanu Bawol démb daal. Bawol, wax dëgg Yàlla, képp kuy Bawol Bawol kontaanoo ci Mbay Guy gi. Waaw, wane li ñu doon xaar ci moom, wax dëgg Yàlla gisuñu ko.
Gis nga li ñu ko daanee. Pour man cuune mënu koo weesu. Parce que tey dafa am loo xamante ni xale yu ndaw yi sax xam nañ lan la Mbay Guy gi war a bëree. Bu fekkee doole, adversaire am mënu ko ëpp doole.
Dëgg la.
Jàpp mooy sa avantage. Mais da nga naan cinq comme cinq comme ten comme ten comme ba jàpp daal di ñëw nga mën koo jàpp.
Loolu mooy làmb.
Mais mën a ñëw kut koo kut ne dama lay jàpp force. Keroog wax naa la ko fi Baye Balla, mbër buy xeex, soo ñëwee ne force dama lay jàpp, ay coup nga fay jëlee. Te dama dem ci cumukaayu Ñang Baalo, ma interrogé Ibou Ndiaye Obali. Mu ne ma Njaga, mu ne ma tey Ñang Baalo kenn laalloowu ko ngeem. Tey demuñu teeree gaal gi, demuñu adressé ngoon laalu ñu def rek. Ma ne ko lu xew? Mu ne gauche droite une deux uppercut.
Bëri siwul.
Xeex dong lañ indi ci combat bi. Te pourtant da ko wax ci kanamu ñëpp, nëbbu ko. Te Mbay Guy gi bu fekkee moom amoon na staff bu baax wala coach bu baax wala boog mi ngi leen di dégg, xam na ni Ñang Baalo parewul pour jàppanteeg moom.
Non, non.
Li Ñang Baalo indi, da koo indi réussir ko. Yow li nga indi mayu la nga réussir ko. Làmb day toll foo xam ne Baye Balla calcul moo koy eggale. Yow mënoo xeex, bëre ngay chercher, amagoo bëre, teeyal. Ba nga gis ouverture ci bëre nga door a mën a dem bëre. Yow am nga plus de temps yoo xamante ni war nga ko mën a def ci yeneen i round kay, loo yàkkamti?
Mais dama yaakaar ne rek li Ñang Baalo déclaré woon ci point de presse am mooy sama li ma jot, li ma am yëpp ci samay loxo laa ko investir. Est-ce que taxul Mbay bëgg profité combat bi pour bañ ci yenn xeex yu
Waaw, yooyu yëpp xam nga bataille psychologique la.
Non si, da ko nax.
Waaw, bataille psychologique.
Non si, te dama yaakaar loo tax mu jaayu nii ah.
Ba pare ñang, xam nga ñang naan te la nag xam nga. Xoolal fii.
Xoolal arrêt droite bi, gauche droite, gis nga.
Non, dégg nga la, Mbay ay coups yu métti la jël.
Gis nga Ali Sow, ba tey fii xeex nañ, mais may mi ngi ànd ak xelam. Xoolal yootu bi muy yootoo gauche bi, Baye Balla. Xoolal Ñang Baalo. Ba tey mi ngi téye arrêt droite bi fële.
Ah non, fii bu ma doon
Ginnaaw ci kaw.
Xoolal.
Mbay dafa doon taxaw fii nag déglu ko.
Fii la waroon taxawee. Du uppercut baa ngi noonu, Baye Balla. Uppercut bii moo Mbay Guy
yàq làmbam.
Moo yàq Moo yàq làmb.
Uppercut la jël kay.
Moo yàq làmb Mbay Guy gi.
Su ko bàyyoon sax kaaw dëggu lay def, mais fàq bee tax ak kaaw dafa kaawoo. Mbay dafa jël coup kaawo. Léegi su ko bàyyoon nag day def kaaw dëggu parce que am na kattan bu mu téyee kaawo, mais waaj da ko fàq mu jëm ci kanam, force da ngay dëpp.
Waaye ba pare da koy yombalal fàq bi sax. Yow yaa ngi jël sa loxo dugal ko ci poqataan bi, jàpp ci sa loxo càmmoñ ci gaño, ba pare jël sa bopp teg ko ci naq adversaire bi di ko buux.
Waaw, mooy li ma la wax rek, jël na coup dem song song bu baaxul.
En tout cas ñu ngi félicité bu baax a baax ah Ñang Baalo, ah di ko ñaanal bonne continuation. Mais prochain adversaire u Ñang Baalo, yow koo koy jox?
Yée bippe na waa làmb ji yëpp. Ñi yor téléphone ak ñi yorul téléphone ak ñi amul réseau ñëpp, bawul kenn. Te la bu la bippee Baye Balla, boo amul téléphone sax dafay sonné.
En tout cas Eumeu Sène bëri na bayre de. Booy léegi ku ci bëri daan boo ko dékkee micro na ma ne ma c'est Eumeu Sène na ma may.
Daanu daanu yee ko waral.
C'est que nag déedéet, bon, Eumeu Sène xam nga day très grand champion la, am lu bëri lu mu def ci làmb. Te dafa bëri ay xale yoo xamante ni dañuy rêver. Bëri ku mel ni Eumeu Sène. Bëri ku mel ni Modou Lo.
Modou Lo.
Bëri ku mel ni Balla Gaye numéro 2. Parce que boo bëree ba pare te bëriwu ñooñu dafay mel ni bëriwoo dara, parce que ñoom biñ ci tolloo, dañ doon rêver bëri ku mel ni Moustapha Gueye. Bëri ku mel ni Mike Tyson. Bëri ku mel ni Bombardier. Waaw, làmb nag noonu la mës di tëddee te noonu rek lay demee. Fi mu ne dana jamono dina ñëw dox ba ci kanam, dina am ay yeneen booy yuy ñëw yoo xamante ni dañuy rêver di bëri tey ku mel ni ay Diop 2, Liss Ndiago, xeet Ada Fass, xeet googu àdduna noonu la bindoo. Moo tax dafa am yow yenn affaire yoo xamante ni bu amee il faut compréhension di am, ñu bañ ko déggee yenn yi. Te xam ni sport la.
Dëgg la.
Xam nga li ma la. Eumeu Sène moom moo taamu nekk mbër. Mbër nga licence nga yor.
Te dafa ne ci fin de
Yeneen mbër yi ay mbër lañu te licence lañu yor.
Wallaay dëgg la.
Mbër mu ne am nga droit bëre ba daan. Ne diw laa bëgg a bëreel. Mais diw laa bëgg a bëreel, ça ne veut pas dire que ni man ak diw dinañ bëri. Wala sunu làmb dina taxaw. Diw moomu dafa rêvé pour bëre ak yow.
Waaw, mais Ku fi ne sax dan la may chance nga yegg si.
xam nga li ma la.
Jërëjëf.
Eumeu Sène ba muy bëreeg Holyfield, Holyfield moo ko féetee kaw.
Xaadim Njaay.
Ba muy bëreeg Xaadim Njaay, ba muy bëreeg Simel Faye, ba muy bëreeg Boy Kayre. Mais foofu la toll tey, moo tax xale yi di ko laaj.
Mais amoon
Foog yeneen saa yi ñuy dawal compréhension surtout ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb.
Ali Sow Fajoor, bu làmb jeexee lan lañ lay laaj?
Soo bëree ba sa carrière jeex, lu ñu lay laaj? Loo fi am?
Waaw, laay dëgg la.
Kenn du la laaj loo fi def. Boo bëree ba pare def fi ay jaloore te amoo ci tamit l'argent investir.
Amoo ci dara, amul njariñ.
Eumeu Sène dafa nekk ci benn tànk ci biir, benn tànk ci biti.
Non, làmb sax booy soog a ñëw, dañuy naan làmb sax booy soog a ñëw ci kii kan la nga toll, kii kan la, ñu ne kii mooy diw. Boo demee ba ci biir, ñu ne lu mu fi def, ñu ne li la fi def. Mais booy mujjanteel bi lan la fi am la ñuy Foog ñuy bàyyi xel loolu.
Lan la ci am, lan lay laaj de.
Non, ce qui est important, dëgg la, doon roi des arènes neex na. Xam nga ni ma la maa daan diw, maa daan diw, yooyu yëpp neex na. Mais ce qui est important mooy nga bëri ba bàyyi bëri, am loo investir. Ñu xam ne lii mbër mii moo ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Comme gudduñ toll Ku mel ni Mike Tyson, ku mel ni Yaxya Diop Yékini, ku mel ni Modou Xarañ Lo, ku mel ni Balla Gaye numéro 2.
Làmb la ko may.
Xam nga ni ma la tey ku mel ni Eumeu Sène. Xam nga tey jii am na ci mbër yoo xamante ni rus nañu génn sax, parce que liggéey nañ ci làmb loo xam ni dem ba doon ci dara. Rus nañu génn dara dal leen sax, wala seen membre de famille dara dal leen sax, ñu génn ne dañuy ket wala dañuy ñaan dimbal.
Waaw, ndax seen fi mu jaar.
Waaw, ndax jaar-jaar bi. Waaw, loolu liggéey bu wóor moo koy maye.
Wallaay ndeysaan.
Comprendre nga? Te tey jii, bon, amul benn doomu aadama buy dund ci kaw suuf bu ñeme sax, ah, wala bu maanaam boo xam ne bu sañoon tey jii du taxaw di tàllal loxo kenn naan day ñaan dimbal. Léegi nag avenir bi da nga koy préparer. Moo tax booy yi nga xamante ni actuellement nii ñoo nekk ci làmb, jël làmb def ko affaire de milieu, il faut ñu lem yeewu, parce que xam ni làmb du affaire de milieu, du affaire de banditisme. Làmb affaire de nante la. Da nga ciy nekk am ci benn affaire bu garaaw. Waaw, xam nga li ma la ku mel ni Diop 2, boo ko xoolee xam ni booy bi xale la, avenir la, te am na lu mu bëgg, am na fu mu teg bëtam. Xam nga li ma la waaw, fi làmb xale yi noonu la ñu war di doxee. Te bañ a fan benn nante, bul fan nante.
Am ay
Kuy taxaw di, xam nga li ma la, kuy taxaw di fan nante yaa ngi ci erreur. Bul fan kenn, faawal sa bopp te nekk ci li nga war a nekk. Comprendre nga? Jël làmb def ko muy sa avenir. Mu xam ni ne man lii dama cee nekk, dama ko gëm, dama ciy liggéey te dama cee bëgg a doon.